Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi ci mardi 5 juillet 2022. Dañ leen di bàyyi ngeen seetaan te déglu yëglikaay yi indi ñu dikkaat. Dañuy ñëw ak yéen ci yëglikaay yi. Tey sunu làmb fa mu xëy génn ci xëtam mu njëkk, Amadou Kati Diop tey la xëy seqal waxtaan. Amadou Kati Diop nag mu ngay wax ci diggante mbërëm mii mu yore muy Gris Bordeaux, mu war a jàkkaarloo ak ki nga xam ne nii moom moo di Balla Gaye numéro 2. Yëglikaay bi nag jàpp na ne ginnaaw 10 at ginnaaw bu mu indee Yékini te Balla Gaye 2 daanoon ko le 7 août nag, dina indiwaat Gris Bordeaux ngir mu fas yéene jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2. Moo tax yëglikaay bi jàpp ne revanche la par procuration. Sunu làmb moo xëy tey bindee ko noonu. Mel ni ki nag Balla Gaye numéro 2 moom, Amadou Kati Diop moom nangu na ne combat bi am na ci avantage mental, waaye daa jàpp ne avantage ba nag taxu koo bëri, nee na lu yema yem la. Te itam moom Kati Diop nag nee na moom gagneur la de, nee na itam li mu bëgg mooy toujours daal muy gagné. Kon daal mu ngay dànkaafu li nga xam ne nii moom moo di Balla Gaye numéro 2. Te itam yemu ca, nee na mu ngay liggéey ak mbërëm ngir nag bés ba buñ ca yeggee mu am ndam lu rëy rëy rëy. Loolu du sama ay wax, Amadou Kati Diop moom mooy ki nga xam ne nii moo xëy tey di ko xamle. Kenn ñeneen ñoo xam ne nii seen combat mu bu bëggee dégg dëgg daa mel ne fi mu nekk nii daal fa mu dugg maanaam fa la yem, mënatu la dem, mënatu la dikk, muy diggante Ama ak Modou Lo. Yëglikaay ba di sunu lamb moo xëy tey ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Nee na loolu moo am ca combat ba, te promoteur ba muy Luc Nicolaï moom fi mu nekk nii noppi la def, kenn déggu ko, kenn gisu ko. Sunu lamb moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Beneen combat boo xam ne nii ñu ngi koy romandaat fi mu nekk nii, mu war a dox ci diggante Ama Baldé ak Bombardier, ñu baree bari di ko wax. Mu mel ni ki nag Aline Gueye ma nga xam ne nii moom mooy manageru Bombardier moom nee na Ama Baldé day moo la gën a xam ne fukki xelam ak juróom mayu ko muy lekk avance su Bombardier. Du sama ay wax nag, waxi ki nga xam ne nii moom moo di Aline Gueye la. Keneen koo xam ne nii moom que muy bëreel la xëy di dànkaafa di wax ak moom muy Mor Kankang mi war a bëreel le 24 juillet digganteem ak Aline Sey Junior. Mor ne na day bii mooy nekk sama 11e victoire, nee na loolu moom awma ci sax xel ñaar. Loolu du sama ay wax nag, maanaam Mor Kankang moo xëy wax ko. Combat bi amul dimanche passé te match nul mujj ci, muy diggante Tidiane Faye bu Lansar ak Kéwél bu Bawol. Mu mel ni ki nag waa Lansar moom la ñu jàpp, rawatina seen manager ba nga xam ne moo leen yore muy Max Mbargane, moom nee na moom recours dañ koy dugal, ndax nag Kéwél moom boo bëggee dégg dëgg Père Max ne na ci combat bi da cee daanu, ndax quatre appuis jël la, te Père Max ne na Kéwél def na quatre appuis. Loolu du sama ay wax, ay waxam la. Kenn koo xam ne nii yëglikaay bi xëy na tey andil ñu ko muy ki nga xam ne moo di Caaka Fay. Caaka sunu làmb ne na boo bëggee dégg dëgg bërki démb ginnaaw 5 at yoo xam ne nii daal gañut fii ci Ndakaar, rawatina Iba Mar bokk, maanaam ñëw na fa gañe la fa waa les arènes tegoon ci kaw njool géant bu bari ñi. Yëglikaay bi di sunu làmb moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Kenn koo xam ne ni yëglikaay bi ñëw na ci moom muy Daam Seen. Daam moom bañ ko ne kuy sa mbër préféré, moom tànnut kenn ku dul Ousa numéro 2. Nee na daal Ousa numéro 2 daal la jàpp ne mooy mbërëm préféré. Du sama ay wax, Daam Seen a xëy di ko wax. Bu ma fa jógee record lay dem. Record ñëwati na ci waxtaan wi nga xam ne nii kera les arènes, Lutte TV ak yeneen ni waa Gaston Production seqoon nañ ko ak Balla Gaye numéro 2. Balla itam yëglikaay ba dikkaatal nañu ca la mu wax ca vidéo ya, maanaam daal ni mu nëbbe boppam bi yoon, moo xam ay entraînement am la, ay vidéo am, ay statem, Balla jël lépp denc parce que nag la mu jëm moo tax. Mu mel ni que nag yëglikaay ba dikkaat na ca loola ak combat baak école dalit ba mu nekk ak la muy liggéey ak wàllu mystique baax yu baree baree bare. Yëglikaay ba dikkaat na ca. Caaka Fay tamit yëglikaay bi ñëw na ci moom, moom record ne na caaka daal ginnaaw kero bi nga xamee ne nag Serigne Ndiaye numéro 2 ñëwul, Franc ñëwul, Doudou Sané ñëwul, caaka nag moom daa profité ca loola dal di décrocher drapeau Modou Lo ba nga xam ne waa les arènes ñoo ko tegoon. Mel ni ki nag 3 millions yi daal moom moo ca teg loxo ca côté poids lourd ba. La nga xam ne nii nag moom moo di poids léger ba moom ki nga xam ne nii moom mooy Boubacar Tine moo ca teg loxo. Poids ba nga xam ne mooy raw gàddu, Abdoulaye Sarr teg ca loxo. Les arènes moo xëy ñëw tey dinu wax lu mel ni ki noonu. Mel ni ki nag làmb ja neexoon na ba yegg ca lool. Yëglikaay ba moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Buñ fa jógee dañ koy jeexale ji ak les arènes. Les arènes la mënu xëy xamal daal ne na boo bëggee dëgg-dëgg ci wàllum lutte olympique ba, maanaam lambi olympique ja daal, ne na kii nga xam ne moo di Lassana Coly moom remplacé nañ ko, te ka ko remplacé nag du kenn ku dul Jules Pascal Senghor. Evelyne Diatta itam tey jii moom des na ko déglu ci talaata ji. Yëglikaay bi moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu moom les arènes.
Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay li ñu xëy tey indil, moo xam sunu làmb la, moo xam Record la, moo xam les arènes la. Ma doon fekk Abou Ndour nag, mais tey moom nekku fi quoi. Xam naa dafa dem pour dallu ji, ndax làmb ji nekkoon ak yooyu ak coono yi muy noppalu, c'est très normal. Ay waay, parce que làmb xam nga daa metti, organiser làmb moom yombul. Coono yi dem dikk bi, xam nga fu ne nga dugg fa pour mu réussir. Mais li ci amoon solo rek mooy def nañ ko ci bismillah rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilah rabbil alamin. Loolu rek déjà ak sant Yàlla la daal. Maanaam nga commencé mbir mu commencé si jàmm, jeex si jàmm, sant Yàlla la. Rawatina nag li ci ëppoon solo itam bokk na ci nit ñi wuyu si la, te macha Allah stade Iba Mar Diop feesoon na dell dimanche. Encore une fois ñuy félicité waat les vainqueurs yi nga xam ne nii ñoom ñoo jël kere lañ fa tegoon. Ah, moo xam Caaka Fay la, moo xam xale bu ñuy wax Boubacar Tine la, ak ki nga xam ne nii moom mooy Abdoulaye Sarr. Mais diggante Boubacar Tine ak Aldemba nag moom coow bari na ci. Xaw ma loolu nu mu demee noonu, bañ ne daal Boubacar Tine moo def recours ba gañewaat Aldemba, mooy final bi beneen bi ngeen gisoon noonu, finalu léger bi. Mais nag bon, arbitre c'est le maître du terrain. Xëy na ñoom ña ñu du jox recours ba la ñu visionné ci ay vidéo moo leen doy ba tax ñu def lu mel ni ki noonu. Waaye bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy dem si sunu làmb. Sunu làmb moom ñëw na ci Amadou Kati Diop la xëy tey seqal waxtaan. Kati nag moom yëglikaay bi ne na maanaam ginnaaw 10 at ci ginnaaw bi mu indee Yaxya Diop Yékini mu jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, le 7 août moom moo war a indiwaat ki nga xam ne nii moom moo di Gris Bordeaux, moom Amadou Kati Diop. Mu mel ni kon revanche lay doon par procuration, loolu na ko yëglikaay bi jàppee. Waaw, parce que ku ne xam na ne Amadou Kati Diop kere bi Balla Gaye 2 di daan Yaxya moo ko indi woon. Coach ko ba moo coach Yékini tamit ba début carrière am ba ni Yékini bàyyee làmb. Kon defe naa ne revanche par procuration boobu dañ koy nangu, parce que yaakaar naa itam mooy indiwaat Gris Bordeaux. Yàlla nañ ko fekk te tal ko, te dina bëgg nag fayu la amoon. Waaye est-ce que dina ko mën a fayu? Foofu la mbir mi nekk. Ndax Balla itam du cuune. Amadou Kati Diop nag ku ne xam na ne coach bu mag a mag a mag la. Ndax le fait que waa CNOSS jël médaille jox ko ko wala lu mel ni benn kii, ça veut dire que moo lay wan xam-xamam ak niveau bi mu amee. Waaye terewu kon bi mu indee Yaxya kera Balla da koo daan. Kon defe naa itam Balla nag dina bëgg loola mu defoon répété waat. Gris nag dina bëgg tamit maanaam bii yoon mbir ma échoué. Kon le 7 août moo tax du nekk combat bu yomb. Kati ba tey nangu na ne Balla ci côté mental ne na moom moo avantagé, mais nag avantage bi bëriwul. Waaw, côté mental la wax. Waaw, loolu mën nañ ko, parce que bon, boo xoolee bu dee loolu mën nañ ko wax parce que ki nga indi nii, yow indi woon nga mbër ma daan ko, moom mii ñëw di bëri si ak man, bëri woon nañu ma gañe ko. Yaa ngi dégg? Loolu wax dëgg Yàlla avantage la. Loolu déjà avantage la si Balla. Kon xëy na kat yi foofu lay waxe ak yu mel ni kii noonu. Nee na moom tamit victoire daal mu ngi ciy liggéey ak problème, te li mu gëm mooy victoire, incha Allah bu ñu ci yeggee da koy am. Loolu nag mooy tax combat ba war a mën a neex, te itam dina nekk combat boo xam ne daal ñu ngi kii ne, waaye bu ñu ca yeggee di ngeen xam ne le 7 juillet suñu père Gaston tëgg na combat bu neex a neex a neex. Yàlla nañ ci yegg te tal ko. Beneen combat boo xam ne moom itam tëgg nañ ko ay at a ngi ni, amateur yëpp di ko xaar ba tey, waa axlu làmba nga koy waxtaanee guddi ak bëccëg. Chaque jour sax man mi nit interpellé ma ci diggante Modou ak Ama, te man duma promoteur. Yaa ngi dégg, promoteur bi xëy na moo mën a génn wax ci tey lu clair, lu neer nañ, muy Luc Nicolaï. Yëglikaay bi nag impasse la ko tuddee, maanaam mbir moo xam ne nii bu bëggee dégg dégg da doon dem ba benn moment mu dugg foo xam ne xulle mënatu la dem, mënatu la dikk. Loolu la ko suñu làmb jàppee. Nee na boobu ba tey nag dégguñu Luc Nicolaï mu wax. Waaye Luc moom gëj naa génn ca jàkkaarloo ba amoon wal fajri, su ma jumul ci laa ko mujj gisee mu génn wax ci mbir mu mel nii. Ah, kon nag yaakaar naa tey moom kese moo ci mën a indi ay leeral, mais leeral yi nag dina ci bokk ne bu Modou yóbboo certificat de guérison au niveau du CNG ba ñu constaté ne wér na, xalaat naa ne bu keroogee xanaa dinañ jàppal combat bi ab date ngir ñu mën ko bëre. Ndax Modou ak Ama, na ko Modou waxee ne moom day bëreek Ama, Ama itam mel na ko saa yoo pare pare naa. Kon defe naa ñoom ñaar fi mu nekk nii yàkkamte nañu bëre. Amateur yi tamit ñu ngi koy xaar, waaye ñu ngi ñaan daal Yàlla combat bi Yàlla def mu nekk luy am. Ama moomu beneen combat boo xam ne ñu ngi ko koy ruumandaatal, muy digganteem ak le B52 de Mbour, Bombardier, double roi des arènes. Mu mel ni ki nag Aline Gueye moom nee na Ama osé wul, amul fitu ñëw di jël avance su Bombardier. Ma ne ko ah Aline, Ama est-ce que ragal na loolu? Fooguma ko. Ama Baldé fit wa rëy na de, sañ-sañ ba bari na de. Xanaa kay promoteur bu ñëw tëgg làmb ji, wala xanaa kay ñàkk juboo ci prix. Waaye bu dara des lu dul promoteur teew, juboo ci prix am, Ama du rejeter avance su Bombardier. Ku affronté Tapha Tine, affronté Modou, war a affronté Modou Lo ay yeneen i mbër, ah non, fooguma loolu. Waaye nag xëy na Aline Gueye moom xam nga bataille de communication bu day am souvent. Waaw, waaye Ama daal du ragal Bombardier nag moom. Ah, moom mooy Bombardier pour dire vrai. Waaw, Loolu la Yàlla dogal ci moom. Yeneen yoo xam ne daa war a am, muy war a dox ci diggante Mor Kankang Alioune Seye Junior le 24 juillet, Fallou Ndiaye moo fa jaar. Mor moom ne day am onzième victoire. Ñu yónni yàgg rek. Tidiane Faye ak Père Max Mbargane, wala boog Tidiane Faye ak Kéwél. Père Max Mbargane nee na ñoom dañuy dugal recours, ñoom waa Lansar, ndax Kéwél daa def quatre appuis. Waaw, loolu de am ngeen si droit, ndax làmb ji moom dafa am ay règle. Règlement yi nag, buñ la àttee ci ñu la neexul, nga gis ne ni ñu la àttee baaxul, am nga droit de recours. Comme nag am nga droit de recours, ñu xaar recours boobu waa Lansar di dugal, ñu xool ba xam bu génni fu muy mujjee. Waaye combat boobu moom, bu amee perdant, dama naan Kéwél encore une fois moom mooy perdant bi. Ndax nag Kéwél, li ko Tidiane Faye magee ci carrière bëri na, li Tidiane Faye bëri ci ay combat bëri na. Yaa ngi dégg, li Tidiane Faye magee Kéwél ci ay at bëri na. Kon defe naa tey suñu bëree, Kéwél mënul ci Tidiane lu bëri ba match nul am ca, ba ñuy xalaat sax ne Kéwél def na ci biir combat bi quatre appuis. Ah, dama naan Kéwél kera moom, wax dëgg Yàlla, sa sortie boobu moom, man de sortie bu médiocre laa ko jàppee man, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que nag làmb nag des fois di nga toll foo xam ne nii sañ-sañ moo la ciy génne de. Waaw. Même boo nee ci défaite sax, ñëwaat pour bëgg am victoire, il faut nga ñëw am courage u ñëw ne damay jël si lii. Mais nag ci yoon nga koy teg. Ki nga doon bëreel nag ndaanaan la, boroom xam-xam la, ndax Père Max Mbargane wax na ma kere wax bu am solo, ne na Tidiane bu amee doole tiituma ko kenn. Te Tidiane bi ma gis nii amaat na dooleem, automatisme ñëwaat na, ay repère am ci làmb ñëwaat na, ndax gis naa combat bi mu nekk loo xam ne nii, ah, mu ngi noonu daal. Drapeau Pape Abdou Fall, kon boo bëggee dégg dëgg, kere mujjul fanaani fenn. Xëy na Assane Ndiaye dina ko tëggaat, ndax il fallait que ñu tàqali ko, il fallait que drapeau Pape Abdou Fall nit jël ko. Waaye nag jëloon drapeau Pape Abdou Fall moom, ku mu doonoon ci yéen dina neex trop. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Buñ fa jógee ñu dem Record. Record li mu ñu xëy indil tey mooy Balla Gaye. Keroog reportage bi ñu demoon jëli ko, dikkaatal nañ ci moom Assane Waalo Guèye ci ay toppal ñu ya Balla jot a wax yépp. Yemu ca, toppal nañ ki nga xam ne nii moom mooy Caaka Fay tamit, ak kera li nga xam ne def na ko, sortie bi mu def ci 3 millions yi les arènes tegoon stade Iba Mar Diop, mu ñëw gagné ko à l'absence de Doudou Sané, Serigne Ndiaye ak Franc ak yooyu mbër yépp ñëw ñoon. Kera mook Mamadou Ndiaye fa nekkoon, ñoom Aada Boy Bawol, Ndiol Géant bu bari ñi, mu mujj ko gagné final moom Caaka. Caaka itam di la won ne moom itam sportif la. Kera bu àddoo rek bi làmb ji jeex, da ngay xam ne kii di wax c'est un sportif, mental bi baax na, esprit bi baax na. Waaw, moom sport rek lay def. Kon félicitation à Caaka, félicitation groupe les arènes yëpp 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 yëpp. Feneen fa foo xam ne ni tamit tey yëglikaay bi dikkal nañu fa, mu mel ni ki nag moom les arènes andi nañu xibaar ci wàllum lutte olympique bi. Ki nga xam ne nii moom moo di coach bi nga xam ne moom moo yoroon lion olympique yi daal, daa mel ni fi mu nekk nii remplacé nañu ko moom. Waaw, muy ki nga xam ne nii moom moo doon Lassana Coly. Lassana Coly daal, yëglikaay bi di les arènes xamal nañu ne daal ki nga xam ne nii moom mooy Jules Pascal Senghor remplacé na ko. Ki nga xam ne nii mooy Evelyne Diatta tamit tey jii dinañ ko déglu. Loolu les arènes moo xëy ñëw tey di ñu xamal lu mel ni ki noonu. Kon defe naa tey loolu moo fi dikkoon. Di xam ne nag tey jii Gora Sock moom dina waxtaan ak presse bi. Tonnerre démb def na ko ca Pikine. Tey jii tamit Dame Sène dina ko def, muy lépp war a amee fële ci Jàmbaar. Mu mel ni kon dina nekk loo xam ne lu ama am solo la. Ñu jëm ci ay combat yoo xam ne xam naa ne après Tabaski gi moom dina tar lool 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 lool. Waaye xulle, xam naa ne bii moom danga moo koy may, ndax sama benn waay la boo xam ne nii moom itam macha Allah ak waa dëkkam, waa ASM, dañu amal làmb après lendemain Tabaski ba, waa Teranga, waa ASC Lat Dior, ASC Lat Dior, lendemain Tabaski, loolu Réfane lay amee. Les Réfane lay amee, grand combat ba premium la ak Yaroo Baax. Waaw, noonu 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 lay demee. Mel ni ki nag drapeau ki nga xam ne moom mooy honorable député Ibrahima Khalil Fall, maire Kër Samba Kane la, nekkaat tamit candidat ci élection législative yi. Waaye sunu député la de, mook jigéen ji ñu àndaloon ci législative yooyu. Waaye nekk, man de ci li ma xam mooy, ñun ca commune ba nu dëkk muy Ndondol yooyu, député ñun mësuñu leen faa gis, mësuñu leen dégg tamit ci assemblée ñu kaasal ñu. Donte nag làmb ji moom lañ ko tuddee. Jib Thiaw tamit am na fa drapeau, monsieur le maire Réfane, moom tamit am na fa drapeau war a dox ci diggante Quench ak ki nga xam ne nii moom mooy Aliou Soq. Waaw, Jib Thiaw moom, ci la ma xam mooy daam mu ngay liggéey ca Réfane lu ama am solo. Mel ni ki nag am nañu fa fas yéene décorer ñoom Zallo, ñoom Mbay Diouf ak Mbay Ndewaan. Tafaati nag mbëri bool tamit fas nañ fa yéene bàkku si. Loolu lendemain Tabaski lay am ca Réfane. Kon loolu muy nuyu ki nga xam ne moom mooy Aliou Coobe mi nga xam ne nii moom moo ànd ak ASC boobu di doxal loolu. Aliou, maa ngi lay béggee bu baax, di ñaan Yàlla ñu yegg ci ak jàmm, di leen jox dig daje suba incha Allahu rabbi, di béggee soppe yépp, 100% Babacar, maa ngi leen di béggee. Pape Ndiaye, yàgg gaay, béggee naa leen, Yàlla na jaamu yàgg.